Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Xabaar bu ñu sukkandikoo ci autorité de radiodiffusion israélienne, auditeurs yi Al Jazeera ñoo fësal xabaar bi. Ñu wax ne armée Israël daal jàpp nañ ne Iran dina songaat song bu metti ci ngoonu tey jii ñeel leen. Yeneen attaques yoo xam ne daal Iran da leen ko defaat tey, man na kon ña ngi koy waajal. Loolu la kon xamle autorité de radiodiffusion israélienne. Ñoom nag jege nañ foofu noonu ca Israël, maanaam bari na xabaar yi ñuy fësal ci armée bi yoo xam ne dëgg lay doon. Naam, Israël am na ay bombardement yu mu def ca capitale ba, capitale Iran di Téhéran. Terewul nag am na ñu bari ñu génn jamono ji kon di ciblé ginnaaw li nga xam ne gis nañ ne Iran teg na ko waa Israël. Ministre affaires étrangères bu réewum Iran nee na daal li ruslu te doy waar lool mooy nee na ñi nga xam ne ñoo di partisan yu Israël dañoo nekk di justifier agression bi nga xam ne Israël def na leen ko. Maanaam daal ñoom fi mu ne dañuy jéem a wut layal daal Israël, jàpp ne kon la mu def sañ na ko. Loolu nag bu ko waxee jàpp leen ne Macron ci la bokk na. Macron daal dafa ne waa Israël am nañu droit défendre seen maanaam seen kaaraange. Manifestation de soi, maanaam daal wane mbégte maa ngi am ca fi nga xam ne am na ca Liban rek. Bari na réew jullit yoo xam ne nag yu nekk ci côté yooyu moom ña fa nekk ñu bari bég nañ lool, maanaam daal ña ngay wane seen contentement ci li nga xam ne moom la waa Israël def. Les forces spéciales de l'armée ont arrêté un pilote israélien après que son avion a été abattu. Xabaar bi moom kon lu wér la. Waa Al Jazeera ñoo ko fësal te fësal yaakaar naa ñëwoon nañ ci. Waaw, kër Seex Baay nekk ca Iran kon nee ñu force spéciale yu armée bu Iran dañoo kon daaneel benn avion militaire bu Israël. Pilote ba nekkoon ci biir nag jàpp nañu ko, ko doon dool avion ba daal teg nañu ko loxo ñoom waa Iran ginnaaw bi avion bi daane. Xëy na moom jot naa mucc kon léegi nag Iran jàpp nañu waa jooja. Askanu Israël day rawatina ñu nekk ci Tel Aviv, yaakaar naa fi ne war nañoo xam mettitu li Israël dëkki woon di def bande de Gaza dëkkagul sax, waaye liñ dund démb ak tey day mel na ni daal mi ngi mel ne niroo naag la xew ca Gaza. Yàqu-yàqu ya am ca baan ya am ca Tel Aviv niroo naag lool ya xew ca Gaza. Mu mel ne kon waa Israël moom dund nañ ay jafe-jafe yi metti seen digganteeg li nga xam ne mooy li am. Benn responsable bu Europe moom day nee na communauté internationale bi kenn wërta noppi, ñëpp dañoo war a jug condamné agression bi Israël di def ndax moo indi lii yëpp. Maanaam daal lii am lépp Israël moo ko def, moo tooñ. Kon nag ñëpp dañoo war a jug ngir daal di koy condamné. Ab xabaar ngi nii bu ñu sukkandikoo ci Iran bil Arabiya, ñoom day ñu ngi wax ne force terrestre yu réewum Iran jàpp nañu benn pilote bu Israël boo xam ne daal ci benn avion de chasse F-35 kon la nekkoon. Ginnaaw bi ñu ko ciblé mu daanu, force terrestre yu Israël yu Iran yi kon daal nañu koy teg loxo.